Diouf Racine, Diouf Racine, li laa war a soli fan si lay demandé lii, jëndal kol crazy kol force ñaam joodo ne fi dëj bu fi jógee yàgg fi sax fi dàkk seey fi, yooyu yëpp jënd ko. Li laa war soli nga teel ñu ko. Ñun fans yi dañoo sonn, bi mooy suñu dernière heure ménage. Pendo, mbaa di nga toog?
Billaay wallaay wa taala.
Salaamaaleykum la famille, béggee naa leen, j'espère que vous allez bien. Moi je vais super bien. Ay ñun suñu président bi, président boo xamante ni pexe bu mu mën a def, mu jaar yoon wala mu ñàkk a jaar yoon, mu rafet wala mu ñaaw, mu dëppook yoon wala mu ñàkk dëppook yoon, lépp loo xamante ni mën na ko def ngir xañ ay opposants am élection yi.
Pexe boobu dina ko def.
Te li ma ci gën a metti mooy pexe bu mu mënti teg du rafet du baax.
Pexe bu mu munti def.
Ay dil yu soof nag laay gis, ay dil yu ñàkk fayda, dil yu amateur, dil yoo xamante ni da nga koy gis, da ngay xam ni kuy tëgg dil yu mel nii, chef de quartier sax waroo ko doon, waxuma la ak président.
Dem na ba tey suñu administration, nga xam ne ndey ji seex la waroon a tëddee.
Fexe na léegi ba buy tëdd day juutu.
Dugal na ko ci yëfu ñàkk solo yi.
Te juutu fu mu am musiba mën na fa am.
Suñu justice dugal na ko ci ñàkk mbir yu ñàkk solo yi.
Justice bi de léegi comme col force dafa am ñu muy jàpp, am ñu dul jàpp.
Ni muy defee politique salte na salte boo xam ne jël alalu réew mi, di seet nit ñi fi ñu gën a néewee doole. Day seet nit fi mu gënee néewee doole, mu jël alalu réew mi wala mu ut ay moyens de pression, xool fu mu lay jekkoo, di essayer teg loolu sa kaw pour ne la ñëwal ànd ak man wala defal lii waa opposition.
Ba pare jàppee boppam ku mën a politique nag.
Bi mu fi nekkee ba léegi loolu rek la.
Dong nag.
Amul leneen.
Talul dara lu dul nguur ak xoqalaate, te moment bi ngay toog di xool noo fi yàggee.
Réew maa ngi tumuranke, réew maa ngi torox.
Nga nekk yow di tëgg say dil, te loo tëgg du baax du rafet.
Moo tax fi mu ne nii jaaxle na.
Jaaxleegul nànk sax.
Mun nga tappale jënd ñu lay waxal fu nekk, jënd ay patron de presse, ku la neex nga truc ñu lay xalamal suba ak ngoon.
Waaye sénégalais yi ni ñuy dundee.
Loolu du ko régler de. Sénégalais ñi ngi lekk ba suur, ñi ngi naan ba suur, ñi ngi naan ba suur, ñi ngi naan ba suur.
Ah de, man de mosuma naan ba suur, naan ba màndi kay.
Njàng mi dox na.
Amul ay tànk.
Paj mi dox na.
Système sanitaire bi ci boppam moo paralysé.
Ñu naan ma FMI wax na.
Balaa may am lu ma gën a metti nag, man ma gis ay tiwitam.
Yow bu école bi di tàkk.
Kenn du la gis nga tiwite.
Réew mi buy tàkk doo ko def.
Xalaatu ko.
Étudiant yaa ngi nii, mi ngi tàng.
Te bu doon ci réew mu normal.
Président wax na ci.
Yu mel nii ana kañ la ciy wax?
Du ngeen mës a dégg Macky wax ci.
Santé mu ngi grève.
Macky du ci wax.
Te ñëpp aussi xamoon nañu ne grève transporteur yi.
Macky du ci wax.
Problème yu toll nii yëpp di am ci réew mi, te yow njiitum réew mi kenn déggu la.
Waaye ceebu jën.
Lan la def ci ceebu jën?
Mu nekk fi naan day def poste.
Non, gisuma ko, mais moom loolu la war a bind.
Mu naan xaw ma lan que le Sénégal ceebu jën nangam nangam.
Ah non, kii man maa ngi doog a xam ni kii ceebu jën la gën a fonk ko sénégalais yi. Xoolal, xoolal li muy dugalee loxo bi, xoolal yow, xoolal, gis du ceebu jën dong lañ moom de.
Kaldu bi sax.
Ba ci mbaxalu Saalum.
Mbaxalu Saalum, yooyu yëpp suñuy plat la.
Ak ban sax?
Cere mbuub.
Voilà, très bien, sama plat préféré.
Yooyu yëpp nañ ko yóbbu.
Ah, est-ce que du ceebu jën moo gën a officiel?
Àdduna bi xam na ni ceebu jën nag Sénégal lañ ko xamee.
Loolu moom dafa leer.
Donte Gambie dina ko togg.
Mali dina ko togg.
Côte d'Ivoire sax dina ko togg.
Ak Mauritanie.
Burkina.
Muy yow, ceebu jën di international.
Moom su meloon ni mu war a mel, tey sénégalais yi nañ lekk ceebu jën.
Déet, dañoo lekkatul ceebu jën.
Ak coof ci digg ba.
Ah, boobu yii boobu bareetul. Jën daa jafe, réew mi metti na.
Léegi waa sax la ñuy defee ceebu jën.
Ah yow naan nga affaire yi de, xanaa da nga daan nduggi.
Ah.
Ma ne xanaa da nga daan dem marché. Ah, baax na, àggal.
Jaay na géej gi yëpp.
Dafa yemul ci géej gi rek sax.
Yooyu yëpp li muy wone mooy président bu matadi.
Kormareem.
Tappale gi dafa doy.
Te léegi nee na dafay indiwaat poste premier ministre, te moo toogoon ba mu neex ko.
Mu ne moom léegi moom dong kot doy na pour yor réew mi.
Te mënu ci dara.
Tey nee na day delloo si premier ministre.
Man li ma bëgg a xam mooy lan moo tax mu bëgg a indiwaat poste premier ministre.
Nee na comme day dem Union africaine.
Waaw.
Dootul am jot pour Sénégal.
Eh waaye ndaw.
Doy waar a ngi noonu.
Lii kay romb na waar, ab tool la.
Lu doy waar. Man nag yërëm naa Sénégal.
Lan moo tax?
Koo xam ne bi muy nekk fii yor mandat Sénégal rek mënalul dara réew mi.
Kon ngeen xam ne moom bu demee réew mi dina gën a doy waar.
Tey mu naan maa nga dem Union africaine, 2 fan yu ne mu jël avion naan day dem défendre l'Afrique.
Naka ngay défendre Afrique alors que yaa ngi jaay suñu pétrole?
Jaay suñu gaz, jaay suñu géej, jaay suñu zircon, jaay suñu suuf si.
Di yàqate suñu xaalis, di jënd ay avion de 60 milliards rien que pour sa bànneexu bakkan.
Ba pare di yër di wër di yelwaan.
Loolu mooy sa gouvernance. Waaye ba 2024 xaaral nag ma ñëw ruube fii nag. Maa ngi jégalu les gars, benn rappel bu ndaw, s'il vous plaît. Like yi, c'est très important pour ñun, maanaam j'aime yi. Bu fekkee gis ngeen ne la vidéo est intéressante, s'il vous plaît, da leen bës like. Donc ñi am maximum de like, parce que loolu mooy tax algorithme bu YouTube bi di xam ne vidéo bi neex na, c'est intéressant, mu koy jox ñeneen. Donc da leen ci jàpp bu ngeen ñu bëggee encourager, bu ngeen ñu bëggee jaajëfal. Ana Pendo? Pendo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di fay waa Sénégal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di wax ni Yàlla moom bu bëggee rek day def.
Xam nga man Pendo dama laa bëgg naturellement, wallaay wallaay. Balaa nga doon xam ni dama laa bëgg, maak yow ñu bokk génération.
Suñ borom mooy dogal rek, nii la ko dogalee.
Waaye nag comme Yàlla dogalu ko te man dama laa bëgg te yaa ngi dem waa safurlaa, yaa ngi demati, walaa bëgg a dénk quoi, dafa am loo bëgg a wax.
Bu ma kenn yedd.
Dinaa la yedd.
Dinaa la yedd de, dama laa bëgg a yedd, Sénégalais yi dañ laa bëgg a yedd.
Nan ma ñaanal.
Koy ñëpp a ngi booloo ñaan Yàlla ni Yàlla na nga fa toog.
Ci barki Seydina Muhammad, képp ku san vidéo bi na wax ne Penda Guissé Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci sëyam bi, point.
Point.
Point. Lii rek laa ñaan, barke Alaaji Man li ma ñaan bariwul de.
Bariwul kay, macha Allah, mais dinañ ñaan bu soobee Yàlla def lépp luñ mën bat bii yoon moom nga toog.
Bee sax damaa toogoon.
Waaye bii yoon dañoo bëgg nga gën a toog. Moom nu mu tudd sax, comment il s'appelle, monsieur comment?
Diouf Racine, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, di la foon.
Kooku foon noonu.
Ku luy loolu?
Ok, Diouf, Diouf, Diouf Racine, Diouf Racine, li laa war a suli fan si lay demandé lii, jëndal col crazy, col force, ñaam joodo ne fi dëj bu fi jógee yàgg fi sax fi dàkk seey fi, yooyu yëpp jënd ko. Li laa war suli nga teel ñu ko, ñun fans yi dañoo sonn, bi mooy suñu dernière heure ménage. Pendo, mbaa di nga toog?
Billaay wallaay wa taala.
Président Sonko dénkal ñu ko ay baat, nee ko mu toog fa.
Ah.
Ma ni bii yoon bu demee li lay war a suli na fa toog. Sonko, waxal te nga bareetaan yi.
Man damaa ñëw pour toog.
Très bien.
Sëy sëyuma, damaa sey si.
Très bien.
Ne leen rek Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, xanaa gàtt na.
Gàtt na lool, waaye yow ñaan googu du la jàpp. Toog gi moom foog ñu forcé la ko. Diglu ma fii, boo demee bul wax.
Léegi buñ ma xasee?
Bul wax.
Buñ ma tooñee nag?
Bul wax.
Léegi buñ ma saagaa?
Bul wax, kenn du la saaga.
Eh waay Samba.
Yow sëyal sëy bi rek.
Man sëy rek laa bëgg.
Du yow yaa doon ñaan ni ñaareel nga bëgg a doon?
Man deuxième femme laa bëgg a doon.
Ñaan gi nangu na, macha Allah.
Barki Xalifa Ababacar Sy, li ma ñaanoon Yàlla yëpp daf ma koo may.
Ñaanaat ko nag, ne ko bii yoon moom déjj laa bëgg a def, dégg nga?
Waaw.
Mbaa doo dem di dund ay toi et moi?
Non, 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 non. Am no like this.
Mu ne?
Am no like this.
Très bien, boo demee moom booleel famille bi yëpp ñu doon benn.
Me am like family.
Cool. You do everything you can to bring the family together. You know what I'm saying?
Yeah.
On peut compter sur toi.
Du big deal.
Big deal.
Xam nga big deal mooy lu ngande.
Yeah.
Mais loolu du big deal.
Kon yes, alors Alimatu, Pendo ak monsieur Diouf, alxayri jib na, looy wax Pendo?
Di ko ñaanal rek madame Diouf, Yàlla na sëy bi barkeel, Yàlla may ko ci njaboot gu barkeel ci jëmmi Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Balaa weer wee dee mu wàll ñu ñun aussi.
Alima, yow dangaa sonn bay woote wàllu.
Man dama gëm sama bopp.
Ah, yow gëm sa bopp jotewut ak dara sonn nag. Alima, lan ngay xaar ba léegi?
Man mi?
Yow kay.
Ku baax ak Yàlla.
Ah Alima, est-ce que yaay dàkkee tamit?
Non, musuma dàq kenn nag.
Ñoo ngi ñëw, mais xam naa dañuy mujjee tëb.
Xëy na amuñu fit. Gaynde laa xaar.
Yow kay bul xaar gaynde, xaaral ñay.
Man damaa nangu dogal.
Boo nanguwul ndogal nooy def?
Man de toute façon yàkkamtiwu ma.
Ñàkk pexe.
Muuñ nag, dee leen muuñ, dee leen ree. Ree dafa baax ci nit. Bàyyi leen mer, ree leen. Waaw kay, mu ngoog, dee leen ree.